Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur di kontaan si yéen, di nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit yeeg soppeek am jàmm yi. Di wax ne da nga bees seen bul xaar abonné, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare, bul fàtte aimé vidéo bi la tax ñu xam ne yéen ñu bàyyi xel bu baax. Jël leen vidéo yi ngeen di ko partagé, di aimé, da ci am solo trop, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci biir réew mi ak bitim réew. Ñuy jàppalante bu baax a baax ci li nga xam ne mooy commentaire yi. Li ma leen wax nag, bu ngeen bëggee ma defal leen benn direct, dinaa leen defal benn direct. Wii laa bëgg su soxla ci commentaire yi, wii wala non. Bu ko defee rek ñu mën leen a defal benn. Bu ñu xoolee nombre bi gën a bari rek, moom lañ mën a accepter, man mën a def benn direct boo xam ne da ngeen du ngeen am lu ngeen di laaj rek, da ngeen ñu ko wax. Bu ngeen bëggee ay solution yoo xam ne ci wàllum sëy la tamit, ñu wax leen ko, ngeen daal di dox secret boobu daal di mën a wér, incha Allah. Maintenant tey damay daal di ñëw nag ci li nga xam ne mooy tële ci góor. Lan moo koy sabab? Bokk na ci jamono ji ñu bare bare ñi ngi tële ci seeni soxna. Li koy sabab bokk na ci maanaam stress bu bari, xalaat bu bari, xalaat bu bari. Ay sama soxna si tey jii su ma demee, sama awra bi ni mu mel, yaa ngi koy xalaat naan tey su tey jii, tey sama soxna si tey xam naa dana ma soxla ak man tey jii li ma dëgëru dara. Yow loolu rek mën na la jural gaaw a daanu. Di góor dafa war a fu mu toll ak ñu jigéen nga mu jigéen dañoo garaaw, jigéen dafa garaaw. Am na si jigéen ñoo xam ne ay bandi lañu, mais bu la Yàlla booleeg ñooñu, yow da ngay fexe mel ne da ngay fit, da ngay am fit, fexeel na yow lu ñëw sa kanam rek war nga ko faxas mu wàcc. Da ngay gëm ne lu sa soxna wàcceel tey rek, ak même boo wóolu sa bopp, no ñàkk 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 wóolu sa bopp, yow da nga naan man tey lu mu soxla sama soxna lu mu joxoñ ma dagg. Voilà, loolu rek yaa mën nga cee sukkandikoo ba am li nga bëgg. Mais boo dee xalaat naan ii ay tey kii tey fu mu tëllee, mu jigéen bu ñëwee dox la liñ lay doxal, seen colin weeg seen jaagar jaagari beeg teg teg beeg préparation bi, fit wi su dëlu dara ak noo am am kàttan sax doo def dara. Kon mbir mi fit la, confiance. Ba ñu topp, même boo xalaatu jigéen ji tamit, nga xalaat ne man de amu ko ma dépasse, suba damaa war a dem béréb sàngam, amu ko ma paas. Stress yu sew sawaan yu ndaw yi ngay stressé da lay jural éjaculation précoce, gaaw a daanu. Te mën na dem ba rocc sa connexion sëy, maanaam pour yow nga sa soxna sa xel mi li nga sëy moom, mais xel mi yaa ngi sëy, sa xel ñëw sax ci sëy bi. Wax dëgg Yàlla am na xel bu nekkul ci sëy nag, awra ba munu faa def lu jag, munu faa def lu jag. Lu mu fay def, munu faa def dara lu sotti, ndax yow sa xel nekkul ci sëy bi, mooy loolu yaa ngi stressé wu. Damay wax ne nag stress, yow loo mën a stress stress, su la Yàlla may gudd fan, may la wér gi yaram, wala yaa xasim dara dara méttiwu la, amoo benn lu dul ay jafe-jafe yu sew sawaan yi, war nga koo mën a muñ. Mbokk mi woote ne yow fi may wooye dara baaxu ci nag fi mu doon nii, naa la bàyyi ba nga ba kii ba pare. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, moo xam ci góor la, moo xam ci jigéen la. Bu dee ko jigéen la tamit, yaa ngi xalaat man damaa waroon léttu léttu, damaa waroon a def nii, sama morom ma nga ne am na armoire, sama jëkkër jënd la ma armoire, sama topp yi stress yi sew sawaan yooyu tam. Bu dee sa jëkkër yi say yow doo bëgg lu mu wàcc la nga pare ci mbir mi. Sëy bi du neex. Xam nga sëy li ci neex mooy yéen ñaar ñëpp da ngeen récupérer, yéen ñaar ñëpp da ngeen récupérer, jël stress sànni ko ca àll ba. Ndax dama wax ne bu la Yàlla mayee gudd fan ak wér, da nga war sant Yàlla. Gis nga gudd fan ak wér yaram ci la lépp xaj. Oto bu rafet ak kër gu rafet ak soxna su rafet ak dem tukki Espagne ak wala nga dem Italie ak lépp ci gudd fan ak wér yaram ci la xaj.
Sëñ bi, boo amul gudd fan amoo wér, ndax boo xoolee ñu tëdd ci hôpital bi, ñu tëdd ci hôpital bi war a jug, ñeneen siw a jug uuf seenu njaboot. Buñ jotoon ci li nga jot, dañuy sant Yàlla. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir suuf si jiituñu, ñeneen siiw bu newoon siiw jug ba jaamu Yàlla lu tolloo ñaari waxtu rek, wala sax ma du ko ay seconde rek, barke Alxuraan, tiim xool seen njaboot ba xam ci yenn situation la nekk. Kon ñooñee soo xoolee foofee dara doo ko stressé. Waaye am ñoo xam ne ay place lañuy xëccoo, place bi ma nekk sama morom ak moom di ngeen réagir, loolu wërsëgam la. Damaa ngi am ñoo xam ne xalaatu dara, topp ci sëriñ yi di dem no place ma nekk laa bëgg ñu dàqal ma diw, man ma ne fa place bi nekk laa bëgg. Maanaam ñun dañoo li tax ñu suñu stress su gën a metti mooy ñun dañu xool li ñu Yàlla may, ñu doyloo ko, moom ko, xam ne loolu mooy suñu wërsëg, ñu placé woo foofu. Chaque jour dañuy xool koo xam ne moo ñu sut niveau, ëpp ñu ko fuuf, ñu bëgg koo diir mbagg, te xamuñu lam am Yàlla moo ko ko jox, wala lam mel Yàlla moo ko ko jox, te Yàlla moomee jeexu fi, li mu yor jeexut te jógu fi, lam ko jox mën na la ko jox wala mu jox la lu ko ëpp. Kon bul yàkkamti, sa wërsëg kenn mënu koo jël, bala ngaa dee lii sa wërsëg danga ko jot. Am na ñoo xam ne xalaatuñu ay problème wërsëg, xalaatuñu problème la. Li seen problème mooy seen biir kër ci boppam amuñu jàmm. Famille bu kii jëmee Ndar, kii jëm Dakar, bokkuñu yoon, kii jëm Ziguinchor, ñetti yoon yu bokkul. Léegi nag nga bëgg a jëli ka ne Ziguinchor, tourné waat jëli ka nekk Ndar, tourné waat jëli ka nekk Dakar, roñ leen ñoom ñëpp indi leen ci digg, indi leen Touba, bëgg leen a régler. Saa yoo xëyee da ngay gën a sonn, da ngay gën a stressé, bu boobaa dara du la sax. Am na ñoo xam ne seen ñàkk a lekk, maanaam seen dund normal, lekk gi baaxut, ñu ngi bëgg di lekk-lekk même bu dul daal, saa yu xëyee ñu lekk sax añ ba suur. Moo tax la ma tax sant Yàlla ak a bari. Boo xëyee gudd fa amee gudd fan, am gudd fan, am wér, boo xëyee lekk ba suur, naan ba màndi, wala yi si des jërul stress, te xam naa am na koo tane. Stress bu bare boobu day joué lu bare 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 ci gaaw daal. Amul sax ma dem te ñëw. Gis nga boo doon jëli garab faju, am kàttan ba wóol sa bopp, booy eggee stress saw rek wàcc. Yow sa xel na nekk bu mu nekk ci sa kenn ku dul sa sëy, ci sëy. Loolu boo ko dee def, Yàlla mën na la suturaal. Kon nañ moytu ko stress bu bari bi, day yàq ab sëy ci góor ak ci jigéen, rawatina gaaw a daanu. Góor goo seen muy gaaw a daanu di stressé wu, du yàgg ci jigéen. Lii kay téere la. Li ma leen wax nii fekk du bind na du dëgg nag, bindal leen ma ko rek ngir Yàlla ci commentaire, nee ma Mame Mor li nga wax dara du ci dëgg. Man ma dem jàng jiwaat, xoolaat. Du ma bàyyi def vidéo de, du ma daw, du ma daay. Man ragalu ma commentaire, barke Alxuraan, ragalu ma dara ci commentaire. Ku ma commentaireal, damay xool la nga commentaire, ma jàng ca, dama cay jàngee, leçon lay doon ci man. Ëllëgatee su ma toogaatee def vidéo, leçon lay doon ci man. Moo tax commentaire li xool leen ko, jàmm rek ngeen ci gis. Stress bu bari day yàqu sëy. Stress bu bari day tax yow muy góor gi da ngay gaaw a daanu ci sëy. Bu dee ko jigéen ki moom nga tim ko nga bàyyi la yamal, du leen sax liggéey ci. Kon nañ moytu stress bi, nañu wàññi. Sénégal boo guddee fan am wér, di jaamu Yàlla, di lekk, di jàng Alxuraan, di julli, di woor, di lekk, di naan, di jàng si xasida Sëriñ Bàmba yii, waaye waroo stressé wu. Di naan ci kafe gi, waroo di stressé wu. Nit ku nekk nag nit la mën a doon, ndaxte soo wéree, amee gudd fan, am wér, boo di añ di reer, Alxuraan moom sa loxo yi bu fekkee ne dara nekku ci, war nga ko mën a téye jàmm. Bu doon da nga koy jëndu sax, nga téem koy jëndu. Xasida moom dama koy jëlee lu neex a jàng la. Kafe ak Sëriñ Bàmba ji, boo amul xaalis boo ko jëndee, koo na may ma kafe, mu may la kafe.
Surtout jamonoy safar gi nga xam ne dañuy wér di maye kafe sax. Kon lu fa desati, bu dee ay côté sëy la, côté sëy bi lu la mën di dal, am na ñoo xam ne boo leen woowee wax leen ko, mën nañ la laaj xaalis bu bari, mais am na ñoo xam ne soo leen woowee wax leen ko, du la laaj xaalis bu bari te mën na leen cee dimbali. Ñi fi baax mel baax, ñu ngi fi baax, ñi fi bon ñu ngi fi bon ba léegi. Fii moom Sénégal la, ku bëgg a baax baax, ku bëgg a mel na leen mel na leen. Waaye ñu am na ñoo xam ne ñu ngi fi ak seen yërmande ak seen xol bu rafet di liggéey liggéey bu sell. Kon nañ moytu ko stress bi. Su fekkee ne par man moom, barke yonent bi, képp ku ci am benn jafe-jafe bu la neex boo ma contact man, boo ma woo mu wuyu la. Saa yoo ma woo wuyu ma la, su ma damaa jàpp kurus te su may paree teg naan teg kurus gi di la woo. Saa soo ma vocalé tontu ma la rek, damaa jàpp. Su may diglu vocal ba la tontu. Walaay bu ngeen déggantee ñu waxtaan, nga ne man de lii mooy sama problème, ni ñu waxtaan ndànk ndànk, naa la leeralal, di la teg si yoon, di la jubbanti. Man loolu ba ñu ma ko defal kenn, damay jël sama temps. Man dama am ñoo xam ne danaa am sëñ bi naa la bàyyi nga liggéey, xam naa yaa ngi ci liggéey te xam naa bëgg lu ma neex donc moo tax nga tee ligne bi. Kon jaajëfal naa la. Ndax am ñoo xam ne boo leen woo 2 minute duñ ko wax ak yow, te da xaalis bu bari la lay laaj pare ca, boo leen ko joxuñu ko pele nga dem mu ñëw. Man yooyu yëpp yitteelu ma. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Di wax ne ñu gën a góorgóorlu, màggal gi mi ngi ñëw. Yéen ñi nga xam ne nag yéen ñi nekk en l'extérieur, ñeen ñi nekk fii te bëgg a màggal si tamit, man Touba laa dëkk. Ku bëgg a màggal si rek, incha Allah, bu fekkee ne amoo ko daal, boo ma ñëwee tamit nga boo ma contacter sama numéro bi affiché ci écran bi rek, foo mën nekk naa la jël si. Su fekkee da ngaa bëgg a dal ak man nag moo la neex aussi tamit, nga contacter ma si sama numéro bi nekk ci écran bi, incha Allah, man foo mën di nekk dinaa la tase kër ga nga ñëw dal foofa. Kon nag waa taabal ji, yéen ñëpp invité naa leen màggal Touba gi, incha Allah, Touba li Abdul Mouridine. Yéen ñëpp ni nga ñëw màggal si. Ku bëgg a ñëw rek, boo ma contacter si numéro bi affiché ci écran bi, ci lay wuyu chaque jour, muy 77 bi. Am ñoo xam ne Tigo bi lañ ma gi, Tigo moom ku bëgg wax ak man wala nga jot moom, jor ko dima ci woo, parce que Tigo bi am na fu may doon réseau bu du neex. Dama ko day dox normal, mu koy monté muy dox carrément, mais am na fu mu doon réseau bu du neex. Waaye Orange moom boo mën a kar, incha Allah dañuy déggante normal. Foo man di nekk, incha Allah, boo ñëwee mën ngaa mën ku bëgg a dal ak man, incha Allah. Kon màggal gi ñëw na, ñu ñaan dugg ci bismillah rahmaan rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di wax ne yéen ñi nga xam yéen fi des seen traitement, ngeen gaaw daw ñëw jël si ko bala maa jekk-jekk pour dem màggal Tuba. Ndax après màggal, incha Allah, gëm naa ne danaa def concert, damay noppale boobaa jot samay garab du yomb. Kon yéen ñi fi des seen garab, daw si leen ngeen jël si ko. Yéen a ma fi bàyyi, yéen dong ma fi bàyyi, du kaneen. Ginnaaw Yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa, ñoo leen ngeen jël si. Yéen ñi fi amee seen traitement war ko jël si waat. Yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a defaat traitement ci diggante bi rek fii ak màggal, daw si leen bala maa dem, bala maa jekk-jekk pour dem. Du ma ne kenn bis sangam laay dem nag, mais en tout cas daal ñaan naa incha Allah moom bu jàllee ma toog concert nag, jël concert, parce que liggéey bi moo laaj lool. Jërë ngeen jëf bu bari la.